Walf Family, xibaar yi fii la.
Bis bi ñu jagleel jigéen ci àddina wërngal këpp, màggal nañ ko ci dimanche bi ci àddina bi wërngal këpp. Waaye fii ci réewum Sénégal, ku nekk rek ak ni nga ko màggalee. Bu fekkee ñenn ñi dañoo choisir xumbaay ak mbumbaay, soxna si ñu fekk mu teg taabulam, jël ab njaayam teg ci moom, di dellusiwaat ci bis bi, ndax nag nee na moom daan dooleem yóbbu ci këram lu mu dundalee njabootam moo ko tax a jóg.
Ndax bis bi ñun jigéen ñi kon nag kontaan nañ ci lépp loo xam ne def nañ ci rek, kontaan nañ, sant nañ ci Yàlla bis bi. Yàlla na Yàlla yokk yokk aussi. Ñun nag fi mu ne ñun dañoo nekk problème. Suñu problème mooy dañoo ñëw fii pour daan suñu doole, dimbali suñu njaboot. Police yi may ñu benn jàmm. Suñu xëyee foo toll yaa ngi dimbali suñu njaboot. Fi ñuy toog tey dimbali suñu njaboot dong tax may ñu benn jàmm. Suñu xëyee tey ñu suñu parasol, tey ñu suñu taabal, tey ñu dikk dàqee ñu yor suñu njaay di ngoon ñi daw daw la ñuy yendu suba ba ngoon wala loolal digg bëccëg. Loolu yëpp metti na ci jigéen ñi, te jigéen ñi, góor ñi dañ leen war a dimbali, police yi dañ la war a dimbali. Xam nañu fii ñu ne taw ak suñu njaboot dong moo ñu fi yaakaar rek ak dimbali suñu njaboot moo ñu tax di toog. Waaye xam nga lii neexul. Suñ sañoon dañuy am suñ place ci biir ñu liggéeyee, defal dimbali suñu njaboot. Weer dee boo amee loo fay nga fay ko, ñu kër nga jox sa njaboot, waaye amuñu place, amuñu ñu luyee ko fayaat. Kon nag fii rek lañ jaar. Kon nag fii suñ ñu fi jëlee.
Ci ay kàddum ba tey muy ñaax, nee na soxna yi nañu gën a takku liggéey, ndax nag lu fi waaye am rek liggéey moo ko ko may. Moom nag muy dellu rek di ñaax ñi nga xam ne ñoo di góor ñi, ñu gën a bàyyi xel ñii di soxna yi, ndax nag jafe-jafe yi ñuy dund métti na lool.
Ndax yërëm jigéen rek, koo gis rek jigéen ko jigéen dañ ko war a am yërmande. Jigéen ci boppam ku ne dañ ko war a am. Ku jur doom rek war ngaa yërëm jigéen. War nañ ñoo yërëm, jàppale ñu, may ñu tuuti ñu mën a liggéey tuuti, dimbali seen njaboot. Dara taxuloo daw njaboot dong moo ñu tax di toog. Nañ ñu dimbali waaye may ñu tuuti. Mbedd yi moom dañ ñu koy aaye, loolu dëgg la sax, mbedd yi kenn waru faa toog, waaye nañ ñu may ñu bokk te ñu am dañu loolu rek moo ñu tax.
Mu doon bis bu ñu jagleel jigéen ci àddina wërngal këpp, ku nekk rek ak ni nga ko màggalee. Soxna si nag di wéy rek di wax ne soxna yi nañu gën a liggéey, ndax nag lu fi waaye am liggéey moo la ko may, te ñoom nag lu nu yóbbu seenu njaboot rek moo leen tax a jokk. Wéy di tàllal loxo nguurug Sénégal mu gën a bàyyi xel soxna yi, ndax nag liñ leen di tere mooy lal ci pegg tali bi doonut luñ mënta bàyyi, waaye dafa fekk ne amuñu pexe moo waral ñuy lal ci pegg tali bi. Wéy nag di wax rek jafe-jafe yi ñuy teg ci kaw soxna yi, lu nu mel nañu ko dakkal, ndax nag lu ëpp tuuru.
Walf Family, groupe bi mën ci Sénégal ci xibaar.